Sunu gan Saliou Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu nuyu Georges Déthié Diop. Saliou Ndiaye, yow yaay njiit lu yees bu Y'en a marre bi di kuréel goo xam ne mi ngi sos woon ci jamono ci Sénégal, doon xeex Laye Wade ak nguuram ci yenn anam wi. Gis nañ tam ngeen fës ci jàmmarloog nguurug Macky Sall ak yeneen ak yeneen. Bala ñu sori ci waxtaan bi, soobu ci politique ak tolluwaay réew mi ak tribunal beeg yooyu, dañuy njëkkee seen ndaje bi nga xam ni normalement tey ci suba war ngeen ko seq ak kilifay Sonatel, Orange, ci coow li nga xam ni tam soobu woon ngeen ci fan yee ci bi Orange yeesalee ay njëgam di tarifu forfait yeeg ñoom seen. Ndajem tey mi, lu ngeen ci fas yéene waxtaan ak kilifay Orange yooyu la?
Jërëjëf Babacar, jërëjëf Déthié, di nuyu ñu ñuy déglu. Xëy na peut-être une petite précision ñu commencé que Aliou Sané mooy njiit li ba léegi.
Aywa.
Aliou Sané mooy le coordinateur national du mouvement Y'en a marre. Donc comme ni nga ko waxee, tey la ñu war a toog ak njiitu Orange ci ginnaaw ñoom bu ñu ko sàkkoo, ci ginnaaw bi nga xamante ni directeur Orange ci boo xam moo ko sàkku waxtaan woowu. Waxtaan woowu aussi ñun dinañ ci dem ànd ak association SOS consommateur, dinañ ci dem aussi ànd ak waa team boycott Orange. Li ko wundu nag mooy, xam nga dañu nekkoon situation pandémique bu méttee métti, ba tey ci la ñu nekk. Orange daal ci profité ca juillet, daal di def ay yokkute yoo xamante ni kenn mënu ko woon justifier. Boobu nag ñu gisoon benn absence bu méttee métti ci wàllu association consommateur yi pour ñu mën a daal di défendre intérêt usagers yi. Bañ ci jógee nag, ñu daal di am benn xeex bu métti bu ñu tegoon ak ñoom, waxtaan ceeg état du Sénégal, contacté woon ARTP, demoon foofu sax ci seeni siège au plan national comme dans toutes les régions du Sénégal, doon fa déposer ay lettres de protestation. Mu amoon ñu ci jàppoon ñu bari. Finalement Orange moom ci boppam mu ni dafa bëgg a sàkk waxtaan ak ñun. Danañ ca dem nag. Waxtaan bi nag li ñuy jël mooy liñ ci nekkoon fa ñu nekkoon démb la ñu nekk tey, mais dañu bëgg ne Orange que situation bi fi mu toll, sénégalais yi soxlawuñu ab yokkute, ndax yokkute bi jëm ci wàllu télécommunication ci situation boo xam te ne les PME, les PMI, waxuma la sax citoyens sénégalais yi rek, mais toutes les entreprises dañuy yëg métti bu méttee métti bu jëm ci seen wàllu gafa. Te soo xamee ne entreprise yooyu li ñuy utiliser ci téléphone, ci wàllu service yi télécommunication, kenn xamul nu mu demee, kenn xamul nu mu toll. Donc ci loolu la ñu jëm, te am nañ ci yaakaar ni incha Allah fiñ ci suñ ci yeggee, Orange dana nangoo dellu ginnaaw.
Pourquoi yéen ngeen single rek Orange? Est-ce que ça veut dire que yeneen opérateurs yi ñoom amuñ ay tort yi nga xamante ne ñu ngi koy teg clients yi?
Waaw, du singili, dafa fekk ni mu tolloo ci foo xamante ni Orange moo yokk. Xam nga yeneen opérateurs yi kenn yokku ci, Orange moom moo yokk. Te su yokkoon ci beneen domaine, ci beneen yokkoon ci beneen, ci su nekkoon ci yeneen situation mu yokk ko, xëy na du ñu intéressé. Mais dañu nekkoon ci situation boo xamante ni gouvernement ci boo xam dafa génne woon 1000 milliards pour accompagner sénégalais yi, génne bukk xaalis boobu yëpp ñu tas ko, yii entreprise yi la jëm, yii ci citoyens yi lay jëm, yii ci ménage yi gën a faible yi jëm. Te soo xoolee entreprise boo xamante ne am nga un peu plus de 10 millions de clients, sénégalais bu ne su jëlee au moins 200 francs crédit séddoo rek, yow war nga mën a am un peu moins de 2 milliards ci xaalis ci waxtu wu ne. Kooku yow li ngay jël ci alal, te li ëpp ci alal boobu ci gafa bitim réew la jëm, ndax Sénégal, état Sénégal nekkul actionnaire majoritaire ci Orange. Ñu ni ko ci situation bii ñu nekk, yokku da cee daganul. Loolu lañ ko wax, te même le président de la République ànd na ci ak ñun, ndax moom demandé na à ce que Orange revenir sur cette décision, ARTP demande na à ce que Orange revenir sur cette décision. Mais nag li ñu jaaxal mooy cette toute puissance d'Orange bi nga xamante ne boobu ba léegi, malgré que ces récriminations des autorités sénégalaises, ba tey Orange ba nga nekkoon ci li mu nekk di def ay communiqués yoo xamante ni ñoom kese ñoo ko comprendre.
Waaw, seen xeex bi liñ ci jaaxal mooy askan wi ngeen di xeexal ci boppam, yéen dañ leen a bàyyee xeex bi, ndax Orange yeesal na tarif yi, waaye nit ñi fekk si wuñ leen ak mbooloo ci biir xeex bi. Tey la nit ñi gën a jënd ay Illimix di vocal ak Sinap. Loolu ngeen ko gisee?
Waaw, non, xam nga wax ni sénégalais yi dañ ñu bàyyi ak Orange ci xeex bi, loolu yaakaaruñ ko, ndax ñun un peu ñu ngi fépp ci ay gox yi, ay gox yi fasantikoo ci réew mi, te xam nañu sénégalais yi niñ ci bokk ak ñun. Xëy na nag, xëy na dafa nekkul une mobilisation populaire bu nañu di gis ci ay wàllu woowu di ko xayma ne nii la ñu, mais sénégalais yi bis yi nga xamante ni ñu ngi def ay boycott Orange, gis nañu sénégalais yi ni ñu ko def. Yaakaar naa ne su ko sénégalais yi deful woon, Orange bi nga xamante ne am na une visibilité ci li nga xamante ne ñooy utiliser ay services am, kon directeur général am du ñu woo. Je pense que su fekkoon ni xeex bi amul, ñoom yëguñu ko carrément, ñoom yaakaaruñu ne dinañ ñu woo ci ay waxtaan.
Mais xeex boobu sax, yéen ci seen wàllu bopp, yenn saa yi da ngeen di woote boycott, jour ba ku leen woo jot leen.
Ah, yaakaaruma ko de. Ñun de, ñun ñi ci nekk moom, ku ñu woo doon jot.
Xaw ma nag ñeneen.
Wala da ngeen am ay 76 kii 70 ak 75 mu bees mi.
Waaw, non, am nañu yeneen, mais xëy na bëgguñu def promotion ci yooyu. Bëgguñu mu doon benn xeex boo xamante ni du éthique, bëgguñu mu doon xeex boo xamante ni du moral. Liñ ci jublu du combattre Orange. Liñ ci jublu mooy pousser Sénégal, d'ailleurs sax ci wax boobu mooy à ce que Sonatel reprendre sa puissance ci à l'intérieur d'Orange. Parce que jamono bi nga xamante ni ñu ngi doon renouveler licence Orange, ñun amoon nañu waxtaan yu bari yoo xamante ne intersyndical yi nekk biir Orange ñoo ñëwoon seet suñu amoon volonté kat, bëggoon ñoom état du Sénégal mu jëlaat dooleem, c'est-à-dire que mooy majorité bi ci biir conseil d'administration mu jëlaat ko, ndax dafa doon loo xamante ni dafay ci croissance bi li télécommunication di dugal ci réew mu Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Et loolu jot nañ ñu bañ ko di bàyyi ci loxo privé étranger yi.
Maanaam da ngeen bëgg, xam nga nguuru Sénégal daanaka dafa jaayoon Sonatel.
Absolument.
Jaay ko France Télécom. Ndax moo ëppale wàll ci biir yëf yi. Da ngeen bëgg nguuru Sénégal nanguwaat lépp.
Non, même su nanguwaatul lépp. Nguuru Mu ëppale ci, ndax situation bii ñu wane ni kat ñu toll ci jafe-jafe ju metti bii, su fekkoon groupe Sénégal moo ëpp doole ci Orange, kon du yokk du def ay yokkute.
Mu ëppale ci.
Loolu signal bu fort la ci li nga xamante ne mooy disposition yu état du Sénégal war a jëm ca fa ñu jëm.
Mais foo leen bàyyi itam sénégalais yi nga xamante ne ñoom am nañ wàll ci Orange, parce que am nañ ci ay action?
Waaw, mais sénégalais yooyu ci biir ci wàllu si état du Sénégal.
Ndax loolu boo bokkul ci li nga xamante ne moom mooy paaru état yi yëpp, boo ko boolee xëy na am na.
Waaw.
Am na ni mu toll.
Mais ñun ñëpp soo leen boolee amuñ, ëpp ñu ci doole. Am nañ ci doole, am nañ ci wàll, mais ëpp ñu ci doole. Mais sénégalais yooyu soo leen boolee, da nga leen di boole ci parti état Sénégal. Mais li ci ëpp solo rek mooy nga boole sénégalais yooyu nga xamante ni c'est des investisseurs privés, ñëw jënd ay actions ci biir Orange, am mérite bu am solo, ñu war leen encadrer, war leen jàppale. Mais ñooñu su état du Sénégal duggee ci jëlaat li nga xamante ni mooy ay actions yu bari ba ëpp ci doole, je pense que sénégalais yooyu sax dañ gën a nekk à l'aise, ndax du ñu subir cette toute puissance de l'économie étrangère, li nga xamante ni ñu ngi koy tuddee des investissements privés étrangers, duñ ko subir. Ndax ñoom xëy na sax ci ñoom am na ñu ci bari ñoom te xëy na amuñ ci lu ñu reer, mais am xëy na que ni yokk bi neexu leen, mais mënuñu koo jooy ci biti nag, ndax ñoom dañoo bokk ci conseil d'administration bi.
Est-ce que yaakaaroon ni itam léeg-léeg ñii nga xam ne ñoo féete bitim réew te ñu jox leen i mbir ci réew mi ñu koy yor, seen yorin moo gën a baax buñ ko joxoon waa réew mi, ndax réew mi yàq geek yorin wu bon moom sax ngeen di xeex?
Waaw, loolu soo ko seetloo ci biir Orange, soo jëlee spécifiquement Orange, loolu wanewu ko, ndax Orange gis nañ ni biñ ko sosoo depuis jamonoy Abdou Diouf ba tey, Orange moom bokk na ci entreprise yi nga xamante ni ci wàllu doxalin, ci wàllu yorin, bokk na ci yorin yu gën a sell yu ko Sénégalais yi def. Je pense que yorin bi su sellul woon sell boobu, du ñu ñëw dugal ci autant de milliards pour jël ko. Te secteur télécommunication dañu dafa nekk secteur boo xamante ni c'est très rare nga ciy gis, ñu ni amul de, mais lu rare la ngay gis ci secteur boo xamante ni entreprise bu ci def faillite, ndax gannaaw les investissements techniques yi nga xamante ne moom ngay def sur le terrain, soo paree rek da ngay jël ses dividendes, c'est-à-dire que c'est des services li ñuy ëpp.
Lu mu am bénéfice. Bu dee la ciy ñoree dañ koy sàkkal pexe itam, du jur njëriñ.
Waaw, mais xam nga li ciy ñoree, la ëpp ci ñoom dañ koy tas ci actionnaires yi. Te ci état du Sénégal, dans tous les cas, su fekkee moo ci ëpp solo, li ëpp ci dividende yi génn ci moom la jëm. Beneen dividende bi dana dem ci ñi nga xamante ni étranger yi ñoo ko moom. Beneen dividende yi nga xamante ni mooy les privés sénégalais yi ci bokk. Mais li ëpp am solo mooy Orange moom référence la ci l'expertise sénégalaise, c'est-à-dire que sénégalais yi wane nañu seen expertise ci beneen ci biir
Yéen a ngi war a dajeeg kilifay Sonatel Orange ci kanam tuuti. Nga toog fii ne nguuru Sénégal da ko war a nangu. Waxtaan wi de xajam na te jotagut.
Non, waxtaan bi xajamul, ndax wax nañ leen ko ci ay lettres, wax nañ leen ko ci toogaanu ak ñoom, te danañ leen ko waxaat ci fa ñu jëm, te wax nañ ko état du Sénégal, ndax ñun loolu nëbbuñu ko, waxuñu ko waxum suufum table, dañ ko wax waxum ci kaw, ñëpp dégg ko. Te loolu je pense que sax directeur général Orange bi ci boppam moom sénégalais la. Suñu nekk yow réew mi nga bokk, bëgg nañu ñun ak yow ñu jël suñu li nga xamante ni suñu fleuron économique bu xamante ni ñun ñoo ko defar. Na Orange tubaab yi defaru ko, Orange sénégalais yi ñoo ko defar.
Mooy société bi gën a mag ci Sénégal fi ñu toll.
Société bi gën a mag ci Sénégal, te sénégalais yi ñoo ko defar. Sénégalais yi ñoo defar produit, ñoo defar service yi, jaay ko àdduna bu tubaab bi gis ko, gis njariñam, gis dividende yi ci nekk, ñëw intéressé wu ci. Donc suñu ñëwee toll ci jamono boo xamante ne ñoom ci situation pandémie yërëmuñu réew mi ba di ci yokku, mais ngalla nag war nañu jëlaat li ñu moom nag.
Mais foo leen bàyyi itam Sonatel, ndax mën nañoo jàppe Orange ni ab marque rek, yenn saay Sonatel mooy wone dooleem ci yenn mbir yi nga xamante ne société bi mu ngi koy def. Mën naa jàpp ne sax xëy na yeneen réew ya, bu fekkee ne soxla nañ fa marque Orange, Sonatel mooy dem lijjante ko ci turam.
Waaw, non, moom la ñu wax sànq, moom laa la wax sànq ni Sonatel ci boppam moo war a jëlaat dooleem.
Kon Sonatel ñàkkul dooleem bu fekkee ne dem na sax bay imposé wu ci yeneen réew ya.
Non, moom ñàkkul dooleem, waaye nag taxul ni ci biir entreprise bi ëpp ci doole. Ñàkkul doole. Léegi nag Sonatel ci boppam la ñu war a gën a organiser, c'est-à-dire que li ñu bëgg ñun Mooy bépp responsabilité boo xamante ni mii ne ci Société nationale de télécommunication ñuy wax Sonatel bi nga xam ne État du Sénégal daf ko ñëw.
Moom kay dañ cey bàyyi tur bi rek, Société nationale télécommunication Sonatel, waaye loola moom.
Waaw, loolu amatul.
Loolu amatul.
Amatul ndax Waaw, ndax nekkatul sax, ndax privé étranger bi dugal na ci dooleem ba mënatoo ko sax tuddee société nationale.
société nationale.
Waaye la ci am solo, la ci ëpp ëpp solo mooy dañoo bëgg fu ñu jóge woon nañ fa dellu, ndax expertise bi wax naa ko sànq la fa nekk. Tey soo duggee fii ci nga xamante ni mooy agence nationale bi gën a mag ci Sonatel, nga dugg fii ci Dakar, mais ña ngi fay fekk ñu fay liggéey ay Sénégalais lañ, ñii Ndiaye lañ sant, ñii Diop, ñii Fay, ñii leneen ak leneen. Fii lañ juddoo ci réew mi, fii la ñu jànge, fii lañ defee seen expertise. La fa ne ci produit ay service, ay Sénégalais ñoo koy produire, ñoom ñoo koy jox ay service. Donc la fay lañ fay liggéey jëlewuñ ko étranger, nit ña fay liggéey kenn jéggaanewuñ leen. C'est-à-dire que doxandéem du defar réew, malgré que nag defuñu une benn discours xénophobe, parce que nag réew soxla na investissement privé étranger, ndax ñun Sénégalais yi dañuy tukki, dañuy investir Guinée, dañuy investir Sierra Leone, dañuy investir Mali, dañuy investir France, dañuy investir États-Unis. Réew moo dem soxla na ñeneen ñëw, waaye dafa am yoo xamante ni c'est des secteurs d'activité économique de grande valeur, c'est-à-dire que ce qu'on appelle des secteurs de souveraineté nationale. Bokk na ci lu ñuy wax Orange, mooy wàllu télécommunication, bokk na ci li ñuy wax ci gestion de l'eau bi, ndax dinañ ci ñëw sànq xëy na, ndax waxoon nañ sax ci jamono ba ñuy jox Suez, ba ñuy jël SDE, dañoo ni kat dañu jël privé national sénégalais bi daal di koy yaxanal ni Orange def ba mu doon secteur bu am doole ci wàllu télécommunication, ñu jox ko ay Sénégalais. Ndax SDE soo fa demee tey Suez, agence boo dugg ay Sénégalais nga fay fekk. Ñun discours boobu la ñu bëgg a taxaw ne kat crise sanitaire bii dafa war a tax kat ñu replier waat sur nous-mêmes, reprendre notre économie auprès des privés étrangers pour que ñu mën a avancer, daal di am réew mu yax, réew mu neex rek.
Gannaaw téléphone bi, ndox mi yaa ngi koy junj léegi. Jafe-jafe yi ci am ak coppite gi am ci kiñ ko jox mu dénk ko. SDE bi contrat am jeexee ñu changé indi Suez mi nga tudd sànq, tuddee société Sénégal am bi Sen'Eau. Tur wee soppeeku rek, waaye jafe-jafe yi moom soppeekuwul.
Waaw, habillage la rek, c'est-à-dire que dañoo jël, dafa am kuñ soloon mbubb mu weex, moom contrat am jeex, ñu daal di jël keneen, jël même kii rek solaat ko mbubb mu rouge. Te loolu bañ ci yegga, bañ koy def, dañoo ne woon ñun ci suñu xalaat mooy puisque ñii amoon nañu contrat d'exploitation bu 20 ans, bu 20 at bu ñu fi nekk, liggéey nañ ko ci dëkk bi, war nañ fi sax bàyyi lu mu metti metti lu wàllu expérience, war nañ fi bàyyi lu ñu metti metti ci wàllu technicité, war nañ ko fi bàyyi ci loo xamante ni Sénégalais yi mën nañu ko def. Ndax tey su fekkee fii ci côté RFM tuyau defee toj, soo wootee ay Sénégalais ñoo ñëw réparé ko, doo fi gis tubaab, doo fi gis marocain, doo fi gis tunisien. Su fekkee da ngaa def demande de branchement eau, nga ñëw toog sa kër, ay Sénégalais ñooy ñëw daal lay xëccal branchement bi. Soo demee foofu noonu fi ca agence ba, toute la procédure lu jëm ci wàllu këyit ak contrat ak yëpp yi ngay def, ay Sénégalais ñoo la koy bindal. Donc lu ñu koy joxee bitim réew, su fekkee tout l'ensemble des produits et des services yi nga xamante ni ñu ngi koy def lu jëm ci wàllu ndox, ay Sénégalais ñoo koy def, ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo yor l'expertise bi au plan local, ñoom ñoo yor l'expertise bi au plan national. Kon kay li tax ñu koy jox bitim réew, ñun loolu daf ñu poser problème. Te loolu tant que ñu ngi ci nekk, suñu économie dafa du yaxan, du doon économie bu viable, ndax lu ñu produire ci alal la ëpp du fi du dugg suñuy.
Mais problème bi, yow ci personnel bi ngay wax. Waaye personnel boobu, bu fekkoon ne personnel bi am na xaalis bi nga xamante ne mën naa jël société ba, ca lay gën a yomb. Waaye yenn saa ñi nga xamante ne ñoom ñooy investir, du ñuy dugal seeni xaalis ci mbir ma, wala duñ mën, duñu am capacité financière yi nga xamante ne moo tax ñu mën a dugg ci entreprise ba.
Waaw, mais Georges, xam nga capacité financière benn mbir la. Te ci réew yi ko réussir yëpp dafa am accompagnement état nag, ndax état nag mooy moom la réew yi ñi ne ci réew mi ñooy dajale milliards yi di ko jox. Xam nga Abdoulaye Daouda Diallo, ñu ngi koy dégg démb muy wax di prévision budgétaire bu jëm ci plus de un peu moins de 5000 milliards en 2021. Mais alal jooju yëpp muy def ci prévision, fu mu jugee? Mais ci cotisation sénégalais. État nag mooy organiser loolu, état mooy regrouper, moom mooy teg ay initiative de regroupement, ce qu'on appelle le secteur privé national. Suñu amul doole, yàlla BNDE, Banque nationale de développement économique. BND, li tax ñu teg ko, c'est pour accompagner les dynamiques commerciaux, les dynamiques de service au plan national. Loolu ko fi indi, ñu jël ay alal ju bari dénk ko. Dégg toutes ces structures yi nga xam te dañ ko teg ngir accompagner le secteur privé sénégalais, su fekkee dañuy egg ci war a daal di changer licence, ñu ni kat ña fa nekk ñoom amuñu alal bu ñu ko joxee ba pare, ñu am ay structures yu ñuy teg ngir loolu, kon kay ça pose problème. Dañu ni kon nañu toog xool nga dafa yem mooy soo amee l'expertise, soo amul alal, ne état teg un mécanisme d'action, d'accompagnement boo xamante ni kat le secteur privé national war na ko mun a am, ndax réew yëpp dañ ko réussir. Le Maroc, soo fa demee Maroc bi, la fa nekk ci ay services marocains ñoo koy def, mais parce que dañ leen accompagner avec l'état.
Saliou Ndiaye mooy sunu gan, bokk ci Y'en a marre. Ñu tàbbi ci coowal tribunal justice bi diggante mbootaayu magistrat yi Ak ministère biñ ko dénk, yéen nu ngeen koy jàngatee, yéen waa Y'en a marre?
Waa, jàngat bi ñu ci njëkk a am mooy li ñu dënk ci communiqué bi nga xamante ni def nañ ko, ñu nag waa RADDHO def ko, waa ak waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak waa SYNPICS entre autres. Ñun ñëpp def nañu benn communiqué boo xamante ni ñu ngi ciy ñaawlu li nga xamante ni mooy état du Sénégal mi ngi ko wëy di def, di teg dooleem ci biir justice bi. Liñ ci gis nag mooy état bi dafa ragala perdre li ñuy tuddee pouvoir am àlla ci biir magistrature, ndax le conseil, ndax UMS, union magistrat sénégalais, yàgg nañu def ay recommandations yu fortes. Bi ci njëkk mooy bi ci ëpp doole sax, njëkku ci mooy bi ñu jàpp ne moo ci ëpp doole, mooy le principe de l'inamovibilité. C'est-à-dire que tey mooy tey juge bi soo ko yóbbee fële ca Podor comme Gor Diop, mu jàpp fa ab sëriñ daal di koy tëj, nga ni ñu am pression de l'état du Sénégal ci ministère public bi kat na ko bàyyi, mu bañ. Su bañee dox li ko yoon sant, état bi warul am pouvoir ngir mën a jële ko fa. Loolu dafay non seulement dafay tuuteel indépendance su juge bi, mais dafay yàq image yu magistrature.
Loolu dëgg la, waaye ku wax lii wax la ca des. Ndax li ñuy junj fan yi mooy magistrat yi nga xam ne ñooy xultu, dafa am ñu njortee ni dañoo am ay taxawaayu politique ci seen wu defin. Ndax boo xoolee communiqué Cheikh Tidiane Coulibaly, njiital Cour suprême, loolu lay wax ne bu kenn politique tribunal bi. Loolu itam yéen, est-ce que di ngeen ci d'accord ñuy njort wala mu am dëgg ni am na ay magistrat yoo xam ni dañoo am taxawaayu politique ba pare bëgg mbubboo magistrat gi?
Non, gisuñ ci taxawaayu politique, njortuñu ci taxawaayu politique. Liñ ci njort mooy état du Sénégal jël ay mesures pour diviser les magistrats, mu dugal ci xalaat boobu. Ndax je pense que fii la ñu gisee ay magistrats yoo Waaw, suñu xalaat la, loolu ñu gis, perception la.
Am nga ciy firndeem?
Ñun loolu la ñu gis. Dañu jàpp ni état bi gis na benn front commun des magistrats accompagné par l'ordre des avocats. Pour une première, gis nañu justice bi mu, c'est-à-dire que mooy la famille judiciaire, parce que ay pàcc lu yu bari ñu regroupé ngir mën a dooleel magistrature bi. Ndax ku xas justice Sénégal, xas la magistrature sénégalaise, ñoom ngay ñëkk a xas, parce que ñoom ñooy les véritables acteurs. Ñoom ñu jug daal di taxaw nekkat ñoom lañu koy xeex. État du Sénégal am ci ay tiitaange yu ci jug, xëy na ñoom ñooy wax loolu, mais ñun gisuñ ci magistrat yi di ci politique yi, wax dëgg Yàlla gisuñ.
Ndax yow da nga bëgg a jàpp ne les magistrats sont exempts de reproche, lépp ci ndodu nguur gi la?
Non, mënuñu les magistrats sont exempts de reproche ci lépp, ndax ci corps boo gis xëy na du ñàkk ay li nga xam
Yéen ñii yéen a fi doon taxaw di ŋàññ magistrat yi ay jamono.
Dañoo ni magistrat yi xëy na mënuñ ñu ñoom ils ont dañoo mën nañu exemple de reproche, mais dañoo ni ci corps boo gis mën na am ay
Lan moo soppeeku diggante jamono yi ngeen di ŋàññee tribunalu Sénégal ak magistrat yi ak tey?
Li sopp ci diggante boobu ak tey mooy bañ naan ñun suñu justice bii dañ ko war a defar mu indépendante. Suñu tey jugee ay magistrats yu jug ngir taxaw loolu am, dañ leen accompagner. C'est-à-dire que li ñu doon bañ mooy les raisons de notre indignation d'hier bi taxoon ñuy attaquer cette magistrature. Suñu demee ba gis ay magistrats yu jug jël ay initiative pour xeex ak état du Sénégal pour qu'on puisse avoir définitivement une justice indépendante, souveraine, donc dañuy retourner en daal di accompagner les magistrats du Sénégal.
Ñu daane lekk politique ak coowal Mansour Faye ak Ousmane Sonko, nu ngeen ko gisee?
Waaw, ni ñu gisee xëy na coow audio boobu, dañoo jàpp ne fii ci ñu toll ci réew mi dafa am ñoo xamante ne ba léegi seen kër yi mi ngi ci mbënn mi te dellooguñ ci, ñu ne ci ay abri provisoire, ci ay logement yoo xamante ne c'est pas digne pour yor fa ay famille. Li ñu gis mooy fii ci Ndakaaru ba tey bii may ñëw fii, am na ci robinet yoo xamante ne soo ko ubbee pour sangu ñëw ci émission bi, doo ci am ndox. Li ñu gis mooy dañu nekk ci préparer rentrée scolaire boo xamante ne dans une situation pandémique bu méttee, xamuñu ci nu mu ko war a defee, ak yeneen ak yeneen. Le problème foncier bi fi am, li fi nekk ci ay jafe-jafe avec fii ci terme sud.
D'accord, waaye noo gisee coow la?
Waaw, dañoo ni loolu yëpp soo ko ëmbee moo tax ñu ni jàpp ni coow loolu vraiment du débat bu sérieux. Coowu audio warul regrouper ay ministres de la République yoo xamante ni dañuy siéger ci conseil des ministres fi ñuy régler problème mu Sénégal.
Mais du ministre seulement, ay politique yi nekk ci
Mais li ñu jàpp mooy ce débat n'est pas sérieux, ce débat n'intéresse pas les
Xanaa yéen da ngeen a ragal Ousmane Sonko?
Ñun ragaluñu kenn, ragaluñu kenn. Li ñu jàpp mooy ce débat n'est pas sérieux, ce débat n'intéresse pas le Ce débat n'intéresse pas le Sénégal.
Parce que Ousmane Sonko dafa taxaw ne Ousmane Sonko dafa taxaw ne audience amul, mu jigi nangu ne audience bi am na waaye yàgg na. Loolu itam amu leen ci njàngata?
Non, bëgguñu dugg ci polémique boobu, parce que pour ñun polémique la boo xamante ni fi ñu toll nii attiré wul attention sénégalais. Dafa am y a des
Yéen Ousmane Sonko da ngeen koy bay bayal di ko raay.
Waaw Babacar, loolu mën nañ la ko concéder. Waaye li ci jàpp Non, newuñ ci loolu.
Aw laaj damay laaj.
Liñ ci jàpp, dañoo jàpp ci d'une manière sérieuse que vraiment audio bu ñu def ak at bi ak at bële kat, vraiment ça fait pas l'objet de discussion. C'est un débat privé boo xamante ne intéressé wul Sénégalais yi. Pour ñun dañu orienté wu définitivement
ci ñi bëgg a jiite réew.
Yéen nag waa Y'en a marre da ngeen doy waar. Ah, jërëjëf Saliou Ndiaye. Maa ngi juum ci ndorteel gi ne yaay coordinateur bi. Aliou Sané la ba léegi. Ñu foog ne da ngeen def alternance.
Non.
Loo ca?
Non, man maa newoon coordinateur de mouvement Y'en a marre à Thiès.
Ah.
Waaw, dañ ma changé Teg fa Bassirou Diop. Fi ñu toll nii, je suis revenu un militant simple comme Fadel Barro au plan national.